Entretien damay ree bay bëgg a dee. Beneen actualité bokk na ci nag ci jëmee ci l'ancien président de la République muy Macky Sall, ndax jamono ji nee nañ daal dafay postuler ci li nga xam ne nag moom moo di foofu ca ONU ngir nag mu bokk ca ñi nga xam ne moom lañ koy dénk. Mu indi suscité problème bu bari, polémique bu bari, ñi naan nañ ko soutenir, ñi naan buñ ko soutenir. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Macky Sall moom, li may wax rek ni bala ngay dem di wuti réew di jiite ji aw ONU, da nga war a ñëw rendre compte li nga xamante ne reddition de compte, rendre compte li nga yore woon réew mi. Waaye mënoo réew yor réew 12 at, jëf ju ñaaw ju nekk nga def ko fi. Tey nga jóge ci réew mi dem toog bitim réew naan da ngay dem di jiite ji Nations Unies, te sa waa réew nga bàyyi leen ci ay jafe-jafe ak ay coona, te la nga fa def ni weng. Comme que nag gisuma benn communiqué officiel boo xamante ni ci mbir moomu la jëm. Te man kilifa laa, damay xaar ba gis communiqué officiel. Soit naa xool ba xam nan la si état war a taxawee. Mais daal li may xaar daal mooy reddition de compte bi nii, ñii ñuy wax kus néew dañoo war a tàmbale si Macky Sall ak njabootam. Man loolu laa gëm. Parce que nit nag.
C'est pourtant tàmbal nañ ci njabootam ndax convoqué nañ fi Amadou Sall.
Mais ñëwul.
Gisuñu ko.
Mais ñëwut. Ñëwut parce que lu tax ñëwul mooy amul courage su ñëw. Parce que Ablaye Wade bi Macky Sall convoqué Karim Wade moo ne ko demal. Ba pare ji ñëw fekk si ko si. Macky Sall ñi mutu ñëw Sénégal. Ñu ngi nii jàpp maanaam ab goraam convoqué doom nanguwut a ñëw. Ñu jàpp ñu ko jege woon yëpp nangu fi teg tànkam. Moo lay wax ne Macky Sall ñi mu wut a ñëw si réew mi. Parce que li mu fi def xam na ko ah. Macky Sall xam lu koy xaar si réew mi.
Jàpp nga ne bu ñëwee fii war nañ ko mën a teg loxo?
Ah, na ñëw. Na ñëw set. Na ñëw set. Waaw, Macky Sall bu ko waxuma la sax lim def, mais askan wi lim leen yóbbee, bu fekkee seen àq dal na ko, Macky du baax. Kenn ku nekk tey Macky yore na la àq. Man mii si man fii la ma fekk jàpp ma. Waaw.
Yow moom jàpp bi doo ko fàtte.
Tëj ma Rëbës. Ku la jàpp, ku la daana, ku la tëj kaso te defoo ko dara. Yaa naka ma ku la rey yam rek. Waaw.
Alors su fekkee ni lu officiel la, Macky Sall day postuler ca ONU, est-ce que tey Sénégal waruñu ko soutenir aussi parce que doomu réew mi la?
Waaw.
Parce que gis nañ ni côté diplomatie ñu bari ñu ngi naan suñu diplomatie dafa wàcc ndax Amadou Hott aussi postulé na ci baat bi, gis nañ résultat yi nga xam ne amee na ko fa nekk résultat yu baax. Est-ce que tamit bu Macky Sall postulé duñ ko jàppale en tant que Sénégal mooy dëkk bi, drapeau bi?
Xam nga diplomate Sénégal dafa wàcc, loolu ñu koy wax ñëpp dañoo soxor rek. Parce que diplomate Sénégal diplomatie vaccin la ba pare. Mi ngi dox la mu war a dox. Fépp foo xam ne invité nañ ko dana fa dem. Diplomatie, président de la République mooy incarné li nga xam mooy diplomatie bi, jël ministère bu jigéen, c'est la première fois.
Ak sunu affaire étrangère.
Waaw, c'est la deuxième fois. ñu jël ko.
Mais d'accord nga ni sunu affaire étrangère bi.
Mi ngi dox lam mën a ko si néew ma ngi koy def.
Jàpp nga ni mu ngi dox?
Mi ngi dox bu baax. Ministre affaires étrangères mi ngi dox, mi ngi doxal. Parce que nag bul fàtte ni li ñuy wax Amadou Hott dafa gañewul li nga xamante ne mooy BAD. Tax na diplomatie dafa échoué. Non, demul noonu. Parce que loolu boo ko doon wax, mais Macky Sall bi mu fi nekkee, Ablaye Bathily nekkoon na maanaam li nga xam mooy candidat.
Ci BAD bi.
Ci non, nekkoon na candidat fi nga xamante mooy Union africaine. Mais jàllul. UA nekkoon na candidat, amoon na candidat, Macky Sall amoon na candidat. Jàllul. Macky Sall nekk na fi président de la République, am candidat boo xam ne Sénégal la, Union africaine. Ñu battre ko. Askan wi wax li tey, politiciens yi wax li tey waxuñu ko woon parce que ñoom moom ñoo àndoon. Am nekkoon na fi président de la République, candidat UA, Macky Sall proposé woon ko fii ci Sénégal. Jàllul. Ñii wax ñi tey dañoo àndoon ak jamono yooyu moo tax waxuñu woon. Mooy nañu arrêté wax ci. Xam nga Amadou Hott jàll na du jàll, loolu doo ko tëkk si diplomatie bu Sénégal. Fi nga ko takk rek mooy ñi nga xamante ni xëy na yeneen candidat yi am na ñeneen ñu leen soutenir ñoo xamante ne ñoo ëpp ñu soutenir candidat Sénégal, te loolu moo fi am. Te yaakaar naa bu Mauritanie gagné ak bu Sénégal gagné, c'est la même chose. Ñu ngi ñaanal waa Mauritanie, di féliciter ki nga xam mooy président bi. Te jàpp naa ne procès yi mu am bi ko premier ministre recevoir en Abidjan, wax na ko pare na liggéey Sénégal li nga xam mooy procès yi jëm si bi. Loolu jàpp naa ni tey mu gagné ko moo gënoon keneen gagné ko.
Honorable, ñu bari nag nee nañ sunu affaire étrangère ki ñu ko dénk dafa xaw a lajj ci li nga xam ne moom mooy wàllum Ay opposition yi ñuy wax.
Ñan ñooy wax loolu? Opposition moom, opposition bàyyi maa waxal bàyyi maa waxal opposition boo xamante ni amuñu vision, wax rek lañ fi nekkee.
Est-ce que tamit des fois tamit opposition
Bàyyi maa waxal opposition boo xam ne wax ju ñaaw kese la ñuy wax, duñ wax ju rafet. Bàyyi maa waxal opposition boo xamante ni amuñu gis-gis ci réew mi te yàq moo leen gën a ñor defar.
Kon d'accord nga ci démarche ministre des affaires étrangères?
Ministre affaires étrangères li mën a ko néew mi ngi koy def.
Yacine Fall. Elle est tellement critiquée.
Waaw, mais ku neex nga critiquer. Ñoom ñoo xam. Mais l'essentiel que moom na ne si yoon bi doxal rek. Voilà. Te ku critiquer Yacine, Critiquer nga premier ministre, critiquer nga président de la République, te ñu koy def ñoom bëgguñu Sénégal réussir, loolu moo tax ñu koy def, ah. Voilà.
Kon daal yow, su ma la déggee, opposition bi daal seen wax jarta bàyyi xel.
Mais waxi koy jooy kay, boo ko dee boo ko naxul kay, doo ko bàyyi muy jooy rek, donc jooy leen dese kay waaw.
Kon ñoom daal seen wax moom.
Doon ni moom ñoom xam nga ku si wujji sëlëm doo set.
Waaw.
Moo tax mun ñoo wax lu baax ci nguur gi parce que seen yoon moo këpp ah.
Mais sëñ bi honorable, ñu bari dañ maa yóbbante question, ñu ne ma laajal ma honorable ci ban moment la bokkee ci mouvement Pastef, parce que gis nañ ni élection présidentielle yi di ñëw, yi passé, yi di weesu, autant pour moi, yaa ngi woon ànd ak sa xarit Amadou Ba, ah, demoon nga ànd ak moom ci sa parti, ngeen àndandoo battre campagne. À quel moment nga bokk biir Pastef ba léegi sax sëñ bi buy wax Pastef lay wax, ñun ñun ñun? Waa Pastef.
2019 bi ma nekkee Assemblée nationale, nekk fa ak Ousmane Sonko, laa bokkoon ak moom. Pas Pastef, mais sama parti laa yore. Ànd ak moom ci projet ak programme yi doxal réew mi. Parce que boobu ñu baree baree bari tey feeñuñu woon, parce que xamuñu woon kan mooy Ousmane Sonko. Man dama teel a xam kan mooy Ousmane Sonko. Ba 2019 ma fare si wetam, 2020 ma fare si wetam, 2021 mbirum Adji Sarr bi ñëw, ma taxaw si wetam. Boobu ñu bari taxawul, yow mii mën nga see joxe firnde. Babacar Touré ma si joxe firnde. Rapport bi nga doon dégg, falsification bi ñu defoon, man maay ku ko génne assemblée, tasaare ko si kanamu assemblée bi. Ñëpp jot si ban xam ne Ousmane Sonko dañ ko bëgg a faagaagal. Nekk défense am, nekk si côté am, nekk si wetam, nekk si ginnaawam. Boobu la ànd ak Ousmane Sonko metti woon. 2023 ma ànd ak Ousmane Sonko. 2022 ma ànd ak Ousmane Sonko, benn liste ñu bokk campagne noo. Kooku kon ba ma ànd ak Ousmane Sonko yàgg na. Te man du ma ànd ak nit si jëmm, mais si jëf laay ànd ak moom.
Évidemment.
Beneen bi, bu nee ba 2024 jot, ma wax la ma wax. Ousmane Sonko bu nekkoon candidat moom laay jàppale. Nekkul candidat. Kii nekkoon candidat ñëw na seet si ma mercredi, ma déclare ànd ak moom jeudi, vendredi, samedi, dimanche di élection ba élection yi jeexee.
Mooy bi nga ànd ak Amadou Ba.
Mu ànd ak Amadou Ba la jeex. Ma continuer àndaat ak moom. Te man damaa jàpp ni
Kon fu mu toll nii amoo benn relation ak Amadou Ba ci sama dégg.
Xam nga relation nit ak nit day am, waaye mbirum politique séquma ko moom, parce que musuma ànd ak moom ci politique. Teewul ba may àndoon dama nekkoon te wax musuma bokk benn bokk yaakaar. Man parti laa yore, mu ñëw sollicité ma, dama ba nga jàppale ma. Ki nga xam moo nekkoon sama candidat muy Ousmane Sonko demul élection. Am naa seen sañu te ñoom ñi fi nekkoon seet si wun ma, ma ànd ak moom.
Nga dem ànd.
Te gis nga am na ñoo xamante ni tey ñoo nii dañoo jege Ousmane Sonko. Te la ñuy wax gëmuñu ko. Parce que bon sañu Ousmane Sonko defal.
Waaw, parce que dafa mel ni am na ñu la siis de, am na ñu la siis.
Dama ni déedéet, du question man siis,
Ci tudd gi ngay tudd Ousmane Sonko, jege bi nga ko jege nii.
Man du question ñu ma siis.
Waaw.
Ousmane Sonko xam na. Parce que Ousmane Sonko bari na ñu ànd ak moom ñëpp mos a déplacé dem seeti kenn, te li muy wax ak man du ko wax ak kenn.
Ndeysaan.
Li am solo li ñu boole mooy parenté la, ba pare bokk réew mi, bokk génération, mu am si man cofeel la ko yëg. Gis nga gën di gën a neex si nit mooy nu ko dëggu. Te Ousmane xam na loolu si man, li ma gëm laay wax. Mais nit ñi nga xamante ni dañuy ànd ak Ousmane Sonko ni wane ni moom lañ àndal, bu wote jotee ñu dem woteel keneen. Bu ñu àndee ak Ousmane Sonko pare maanaam di am information di ko jox ñeneen, loolu fi la ñu fekk.
Di ko infiltrer am na fi.
Di ko infiltré am na fi kay.
Ba léegi nii.
Non, élection yi passé. Am na. Am na ñoo xam ne tey yaa ngi leen di gis naan procès, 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 mais bi affaire bi tàngee dañoo daw dem Mbuur tëddi fa.
Ndekete ay infiltré
Am na ñu bari ñoo xam ne dugguñu kaso.
Kan la?
Te man dugg naa kaso. Non, mais loolu yoru ñuy wax. Ousmane xam na lépp.
Day.
Xam nga procès moom boo su tekkee te bokkoo si ñu dugg kaso rek daanaka joru nga ndax kaso bi day nekk maanaam boo xamante ni mandarga la. Te ànd Ousmane moom ma dugal kaso wala.
Mais est-ce que nekkul Amadou Ba da la war moo tax? Parce que ñu bari nee nañ ñoom daan àndaloon, du leen woo, du leen nemmeeku, faalewu leen.
Non, non, Amadou Ba Non, non, man du question man xam nga ñett ngi nii ne soxna si ma la koy bàyyi la. Man ba ma xamee ne Yàlla moo yor sama njariñ ak sama lor, laa noppalu.
Ndeysaan.
Bi ma xamee ne Sëñ Tuubaa moo jur sama maam bu ji, sama maam muy soxna Fatja bu Sëñ Tuubaa, laa noppalu.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Ba ma xamee tamit ne maanaam nguur gu dul nguuru Yàlla day jeex, laa noppalu.
Dëgg la.
Ñett yi rek moo ko xam noppalu. Parce que benn li may jariñ maa koy liggéey.
Évidemment.
Te Yàlla may na ma teraanga, may na ma lu ma mën a liggéeyee, may na ma xel, may na ma doole, liggéey naa ba am sama teraanga, maa ngi koy toog di ko bokk ak nit ñi. Nguur gu dul nguuru Yàlla day jeex, parce que Ablaye Wade fekk na ma fi, Macky Sall ak
Ablaye Wade, Macky Sall ak ñoom Diomaye.
ak ñoom Jomaay ñi. Ñoom ñi dañuy jeexal, mais li ma Sëñ Tuubaa defal du jeexal. Comprendre fi may wax?
Évidemment.
Kon jàpp naa ne ku xam loolu, doyloo loolu, pour que luq si ba day jafe. Comme Amadou Ba, ba ma dalee ànd ak moom musul yëkkati ñaari salaamaaleykum teg ko sam, parce que séquma ko ak moom.
Mosulaa jox dara.
Dama ko séqu tam ñemewu ko sax. Parce que ñoom bu ñu dajee fu nekk man maa leen war a dimbale, pan loolu laa gis. Parce que loolu la ma Yàlla war sëgale.
Ndeysaan.
Pour man sama teraanga ñoom dama leen ko war a dimbale. Dinaa la wax benn aldo, gis nga maa ngi dégg El Malick Ndiaye doon wax naan am na ay député yoo xam ni dañu yoreel banque yi bor. Bi may ànd ak am di ko jàpp 30 millions yooyu ñoo député yi leboon, xaalis boobu nga xam ne li ñu découvert la woon, moom laa jël campagne ko Amadou Ba.
Maanaam yow da nga koo dem jël liñ leen lebal.
Campagne ko.
Nga dem campagne ko ci présidentielle.
Amadou
Loolu révélation la. Te da nga ko doon def ndax gëm-gëm bi nga am.
Parce que ngëm-ngëm Ak bëgg sama réew.
ak bëgg sa réew.
Parce que loolu laa jàpp. Bu Ousmane Sonko nekk candidat, loolu laa koy defal. Comme que Yàlla dogal na maanaam def naa loolu, te moom mi ma ko defal xam na ni def naa ko. Mais du ma taxaw mukk ni ko defal naa la nangam.
Évidemment.
Parce que dafa amul tax man Touba laa am. Nit bu ñëwee ni la bu ma gañee réew mi dinaa defal Touba lii.
Da nga koy jàppale.
Da nga koy jàppale ngir sëñ Touba. Ngir Touba.
Waaw.
Mais ba mu jeexee gañewul, mënu ko, ki gañe man ko tama àndoon ak moom laa jàppale.
D'accord.
Bien woon nit ñi noppalu, man ànd ak Ousmane Sonko tey ak ëllëg, soxlu moom poste, soxlu ma xaalis. Yàlla may na ma ko. Ñi soxla poste xaalis bu ñëwee man may leen ko ñoom. Li Ousmane Sonko mën a maye, mën naa maye ñaar, du ma jeexal.
Gars yi, bàyyi leen honorable mi ngeen wax naan daa bëgg a bokk de.
Dama ni man bokk naa ba pare, ñi bëgg a bokk ñoom nan wax. Ñoom bëgg a bokk. Ñi bëgg.